Yàlla wan ko genn bàmmeel mu am ci soupçon. Mu liññeti ko fekk fa benn jën woo xam ni jën wu bees tàq la, jën wu baax sax. Dégg nga ma? Jën wa ñi xar biir bi, dugal ca xaatim, suul ko ci bàmmeelu jàmbur fii.
Kañ bërki démb?
Yàggul, semaine bii passé rek.
Dafa mel ni fekkante nañ fi man ak moom sax muy jàng fële sa kaw.
Waaye bii muy wax ni daal ci semaine bii ñu génn la rek booy seet. Bi mu ko gisee, Yàllaa ko ko wan, ndax man Yàlla gisuma ko. Man gisuma ko, waaye moom maa toog tuuti rek mu daal di may woo. Ma ñëw, mu daal di ma koy wan. Génne ko moom ci jëmmi boppam, moo ko génneel boppam, daal di ma koy wan moom Abdou Diop. Mu doon mbir mu ñaaw.
Mbir mu ñaaw.
Mbir mu ñaaw.
Jën bu nu def xaatim.
Waaw.
Dugal ko si biir bàmmeel fii.
Ci bàmmeelu jàmbur. Benn soxna goo xam ne ni mu ngi tëdd ak borom këram foofa. Ay yoo fi ñëwee, Yàlla day dogal. Day am lu xëy na lu Yàlla bëgg ñi xam koog yooyu.
Waaw.
Tey buntu bii lan lañ ma fi indil ay neefare mbaam. Tegal di ma ko tegal ci buntu bi.
Ay neefere mbaam indi ko fii
maam Cheikh moom kay saako bi maa ko dajale ko def ko ci saako wi. Maa ko dajale. Weññi naa juróom-ñeent ci neefere mbaam yoo xam ne fi may ubbee bunt bi foofu lañ ma ko jalal. Neefere mbaam. Mbaam lu muy wut sama bunt bi. Te yooyu wow la yoo xam ne nitu ko fi indi. Moom bu loolu moom boo fi ñëwee ba tey musuma kaa gis.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sangu-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Serigne Mountakha Bachiru, xalif général des Mourides, Yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. Waaye tamit noonu ni ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall. Di ñaanal bu baax a baax a baax a baax soxna Saybata Aydara bint Mouhamad Abdoulaye Yaqin, Yàlla yàggal ko suñu kanam si barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal bu baax rakkam ji soxna bint Shukra, Yàlla defal ko tawféex ak jàmm te yàggal ko sunu kanam. Di ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke di xalifa Serigne Salim Mbacke, Yàlla na ko sunu borom dolli tawféex si barke Cheikhul Khadim. Di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi déglu Yakhine TV, Yàlla defal la tawféex ak xalif généraux yi nekk si réew mi yëpp, si Mbaye Sy Mansour, Cheikh Mahi Niass, xalifu Canaba bi, xalifu Laayeen yi ak umatul islam, xaadar yi li ñu représenté xaadar fii si réew mi yëpp, ak Cheikh Sidiya Baba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen yéeguwaay. Tey nag macha Allah si altine bi mu tombeek le 2 mars 2026, ñu nekk fii si armeeru Baqiya fii si Thiès, di armeer yoo xam ni borom barab bi Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin moo ko fi def, sanc ko fi en 1918. Saa su ne nag émission bi suñ toogee di ko def rek, maam si yëg-yëg lañ koy defee ak si delluwaat si suñu borom. Jëmm ji ñu toogal muy sëñ Souleymane nekk fi si barab bi. Ndeysaan bi ma ñëwee fekk la nga tëdd si keppaar gi, ma xool armeer yi yaatu lool, lépp ni selaw, te ñu fi tëdd yëpp ay doomu aadama. Macha Allah nga tëdd fii, maam tëdd bi ngay tëdd si armeer yi ak nekk gi ngay nekk fii te kenn du la, maam amul benn dérangement boo xam ne nit ki dala koy déranger. Ay bàmmeel rek nga tiim nga tëdd seen biir. Maam ginnaaw bi nga nuyoo, looy yëg si tëddaa tëraay bi ngay toog nii seen biir?
Waaw maam Yaqin, ginnaaw bi ma nuyoo mbokki jullit yi, nuyu mbokki taalibe yi, di sant soxna Saybata Aydara mi ma fi teg, bépp xalifa ci réew mi rek day sant di la ñaanal gudd fan, Yàlla àggale sa yéene ci am. Ginnaaw loolu maam Yaqin, li fii nga ma fekk ma toog, jamono yi fii la ma Yàlla xirtal, ndax barab bi yëpp suuf si ak ku nekk fi la Yàlla di xirtal. Yenn saay ñi xam dinañ xam ni yenn saa yi gis ñi toog ne, yenn saa yi gis ñi toog fële, yenn saa yi gis ñi toog fële. Barab bi nag noonu la demee, dafa nekk ni foo ca toog rek mi ngi mel ni rek ci misaal bokkul cafte. Foo ca toog bokkul yëg-yëg la nga fay yëg, bokkul. Booy jóge fii booy dem feneen rek toogaay bi di coppeeku. Kon fii fi la ma Yàlla xëttal fan yi, te li ma fi yëg Mooy jaamu Yàlla rek laa fi yëg. Yàlla rek laa fi yëg. Ak dal goo xam ni, jaamu Yàlla goo xam ni, ndax Yàlla rek ngay gis. Ba waaw, nekkin bi fi Yàlla rek ngay gis, mais si sa weti tamit xam nga Yàlla rek ngay gis, ndax leer na leer Yàlla da nit ki mën na laa gis jàpp ne da ngaa wéet, fekk wéetoo. Ndax nag xam nga da ngaa toog ñi nga feggoon ñëpp doon ay doomi aadama yu tëdd ci sa wet, nekk ci sa wet, ngeen bokk toog genn jotaay, kon wéetaay amu fa. Mu leer na leer Yàlla ni yow lépp loo nekk rek ñoom ñii tëdd ñu ngi lay gis, lépp ñu ngi lay dégg. Kon toogaay bii nga gis maam Yaqin, toogaay bi beneen leneen a ngi ci. Du toog noonu rek, du toog noonu rek, ndax toog bi am na ak dolleeku goo xam ni gu ciy nekk goo xam ni ñun ak Yàlla rek ko xam, ñun ñuy toog ci biir seen biir.
Macha Allah, xam nga nit yi ku xëy rek ñi dañuy dem seen bërëb liggéeykaay yi, ñi dem si bureau yi, ñi dem si marché yi, ñi nekk si oto yi, ku nekk rek ak fa nga yëngoo. Waaye saa boo xëyee rek si barab boo xam ni fa la doomu aadama yi di mujj, muy armeer ay sëkk. Waaye ñëw bi ngay ñëw fii seen biir ak jamono li mu fi mu toll, nga xam ni ku nekk rek yaa ngi daw si wuti, ñii dugg fii di génn, ku nekk rek am loo xam ni say pas-pas yaa ngi siy dox. Waaye man bi may dugg si armeer yi, ma ni tekk avant ma lay woo téléphone, bi ma xoolee xool gisuma la fenn, ma woo la téléphone nga tàllal ma loxo, mais fi nga tëdd si seen biir, maanaam ak jamono fi mu toll, maanaam saa su ne rek da ngay wax yëg-yëg, waaye am na leneen lu laxasu si yëg-yëg bi ngay yëg seen biir ba yow nekk si seen biir moo lay gën a nekk si biti.
Waaw maam Yaqin, gis nga Yàllaa la indi tey rek. Waaye am na sama xarit boo xam ne daf fii ñëw di siyaare, boo xam ne ni waajuram moo tëddee fii. Ay waajuram bokk na ci Tamsir Biram Gambi, bokk na ci Mansour, sunu waajur Baye Mansour Mbay. Ñoom Mbay lañu sant, buñ ma déggee dañ xam seen waajur Baye Mansour Mbay bu ñuy wax ak bokk ak Tamsir Biram Gambi ak yooyu. Ñëw na fi tey ñu waxtaan tuuti, ma ne ko man dey tey dey xamee naa ci ni gën naa gëm Yàlla ni barab bi lu muy rëy rëy yëpp, ruq bu ma ca nekk rek Yàlla laa fay nekkal. Gën ma ne ko gën naa gëm loolu, booba xaw ma ne di nga fi ñëw. Kon maam Yaqin fii ak dolleeku def fee nekk fii waxtu bis bu ma xëyee di gën a dolleeku ci Yàlla.
Ban anam ngay dolleeku?
Ci anam bi may dolleekoo ci Yàlla mooy bis bu ma xëyee xëy na ñeental ci liggéey bi, waaye damay bëgg di tudd Yàlla rek, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla. Ndax dolleeku ci Yàlla weesuwul Yàlla du jug sa xel, du jug sa bët, li ngay gis yëpp ngay gis Yàlla. Ngay bëgg tamit di fi jëf jëf ju baax, ndax xam nga ni payu Yàlla, Yàllaa ngi lay gis. Maanaam dolleeku gi nga xam ne nii da nga koy dolleeku ci Yàlla, nga xam ne nii yow da ngay sentir ni maanaam da ngay yëg ni yow waxtu wu nekk daal da yow yaa ngi ñaan Yàlla mu defal la nga gën koo mën a jaamu, nga jaamu ko. Te waxtu bu nekk ak liggéeyal ko, waxtu bu nekk daal sa lépp Yàlla lay nekk. Yàlla xam na ni nekkin bi fii noonu la mel. Waxtu bu nekk xanaa muy xanaa ma ñàkk a nangu, waaye li may yëg nangu ko te bëgg ko lool mooy waxtu bu nekk damay gën a bëgg barab bi ci jaamu Yàlla. Ñi ma xam xëy na dinañ xam loolu, waxtu bu nekk dama koy gën a bëgg, mbëggeel gi sax dama koy nëbb, ndax nag tolluwaay yi bokkul.
Am na comme fi ngay waxee rek mooy tolluwaay yi bokkul ak yëg-yëg bi. Waaye tamit boo xoolee barab bi comme ñu toog jékki-jékki rek sa téléphone sonné, ñu ni am na ñu nit koo xam ni faatu na, nga war ko defar këram, lan la lay def? Comme du lay bett lu bari.
Waaw, léegi léegi nii, ndax doomu aadama moom doomu aadama la rek. Léegi léegi nii am na saa waaj yoo xam ne jokkoo nañu, mu wooma, xam mu ne daa am ku nelaw koo xam ne dañ ko bëgg a denc fii. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ñuy waxtaan maa moom, ma ne ko mbiri kayitam yi seet ko bu baax nga envoyé ma ko, ma xam kii kan laak nu mu demee. Nes tuut mu ni ma kii de ay kayitam, maanaam tur wi dafa maanaam dafa def soog. Mu ne ma tur bi de tur du turu jullit. Ma ne ko fii nag ay jullit lañ fi denc.
Baal ma, waaye fii mu ne ma ne ko fii nag sëgi jullit la daal. Ku yor beneen tur amaana xëy na nga làmb yi feneen. Kon
Léegi lan la ko wax nii?
Léegi rek.
Léegi après noo mujjee ak moom?
Waaw, mu xam mu déggaatuma ko rek, mu xam ne ma xam ni xëy na kooku bokkuñu yoon. Waaw, moo tax déggaatuma ko. Te kon dañoo bokk yoon, amaana dana.
Amaana tey yow bu fekkoon sax da nga ko nangul ni ko indi ko, amaana mën na koo indi.
Waaw, boo ko nangulee ñu indi ko kay.
Kon bari na armeer yoo xam ni ñu ngi fay ñëw di fa suul ñoo xam ne duñu ay julit, wala ñoo xam ne ba am armeer yi warul leen nangu ñu denc leen fa. Te si lépp day am si ay intérêt personnel quoi, ndax xam ne ni ay moom liy dox si suuf ndax dina am.
Waaw, xam nga mën nañ, xam nga moom mën nañ laa laaj, waaw, ñun lu ñuy teg ci sa loxo ngir wàllu liggéey boobu nga wax leen, yaa ngi dégg. Waaye li am solo mooy man damaa jàpp ni ci sama xam-xam bu gàtt, damaa jàpp ni fii ay armeer yi jullit la. Kon ku ma fiy def, bu ma ko xamee xam ni kii amaana bokkuñu ngëm-ngëm, kon day dem seeti ñi beneen barab bi nga xam ne ñoom ñoo bokk ngëm-ngëm, mu dem tëdd foofu. Waaye fii ñi bokk ngëm-ngëm ñoo fiy tëdd. Waaw, ci man ci sama li nga xam ne nii moom laa xam. Waaw, looloo tax ma ba nga waxee ak moom noonu.
Koor bi jotoo ko laaj ban hôpital la nekk ak wala xeet yooyu?
Waaw, xam naa hôpital bi mu nekk, xam naa lépp, xam naa ci lu bari. Waaw, xam naa fu mu nekk, xam naa lépp. Waaw, xam naa ci lu bari, ndax kooku tamit sa yàgg nañoo jokkoo. Kon xam naa ci lu bari. Waaye dafa nekk ni nag day am foo xam ni sutura daf fay kii gaal, sutura daf fay baax.
Moom est-ce que moom wax ak naag yow fu mu jëlee moom moo lu daa bokk ak moom, wala moom day liggéey si ay hôpital, wala lu mu demee moom ba mu bëgg koo indi fii ñu suul ko fi?
Waaw, c'est-à-dire moom day amaana day yëngatu ci loolu. Waaw, mën nañ day yëngatu ci wàllu ay hôpital yu mel noonu, looloo tax.
Waaw. Faatu rek bu xool fan la war a def.
Waaw, day du moom loolu du kiyam sax, waaye nag xam nga kuy yëngu ci benn kii yenn saay nag ñi yaakaar la. Waaw, jël ay mbir teg ko sa loxo. Waaw, noonu la demee rek. Waaw, moom noonu la demee. Waaye moo ko waxee loolu nag, xam naa ni xam na ni fii du yoon wi, mu daal di kii yoon wi.
Waaw, kon wax dëgg Yàlla, ku dee ak sa bàmmeel, ndax léegi fi li fi xew léegi mooy am na koo xam ni dafa amoon nit ku wàññeeku mu bokkul si diine ji, maanaam mu bëggoon ko fi indi, waaye bi mu ko laajee ay papier si la ko xamal ni ko duñ fi dugal mukk koo xam ni du ab jullit. Waaye tamit turu jullit tamit rawatina ak maanaam comme ku mel ni koo xam ne dañuy tere ko mel ni borom ñaari tur yi, kenn du ko dugal si ay armée yi jullit.
Waaw.
Ndax mos na la indil ku mel noonu?
Déedéet, musuma indil nag.
Wala nga dégg ko daal?
Waaw, dégg moom am naa ko. Waaye yooyu moom man am na yoo xam man du ma ko gëm, ndax xaw ma ci dara. Waaw, am na yoo xam moom du ma ko kii daal.
Maanaam daal dina nangu koor yi di fi ñëw mooy inconnu yi, waaye tamit dañ koy teg ci ay conditions yi leer daal.
Waaw, dañ koy teg ci ay kayit yu leer yoo xam ne ni ay procureur mooy def signature am. Waaw, ñu door ko fee indi. Waaw, autorisation yoo xam day jóge ci procureur, jóge ci tribunal, mooy moom moo ñuy autorisé ñu mën a denc yu mel noonu.
Kon kër Cheikh Abdoulaye Yakhine, armeel yi inconnu yi dañ fiy ñëw, waaye nag inconnu yi képp kun fi indi rek day fekk nag nga am ay papiers yi leer, ndax moom mi fi nekk Yàlla def na am na mat goo xam ni du alal moo koy këf wala du ay intérêt du dara. Moom li borom barab bi bëgg te sanc ko fi ak kilifa gi ko fi teg muy Soxna Saybata, lépp loo xam ni rek def na ko fi, maanaam yelloo na pour ñu denc doomu aadama fii, loolu moom condition yooyu lañ koy teg. Si wàllu liggéey, kañ nga gëj a gis nit ñëw indi fi ay xeetu yooyu liggéey?
Xeeti liggéey.
Ndax arrêté nañ ko, wàññi na?
Déedéet, fan yii rek, semaine bi passé, am na koo xam ni ñu koy wax Abdou Diop. Abdou Diop doomi Nogoy Guèye la. Nogoy Guèye moom xam nga ko.
Waaw.
Doomam.
Waaw.
Day faral di ñëw fii.
Di jàng ay xasida.
Di jàngi xasida yi.
Barki démb jëloon naa ko sax.
Mu doon koo xam ni Yàlla may na ko cër fii tamit. Moom Cheikh Abdou moomu am na fi cër. Di fi nàmmee baatam fii bu baax.
Dañ fiy dajale.
Dégg nga, moom Cheikh Abdou moomu moo fi ñëw tourné, fekk maa ngi toog fii. Mu tourné di jàng xasaayit comme ni mu koy doxalee, di ko yëkkati ca kaw. Yàlla wan ko genn bàmmeel mu am ci soupçon. Mu liñ ñetti ko Fekk fa benn jën woo xam ni jën wu bees tàq la. Jën wu baax sax. Dégg nga ma? Jën wa ñi xar biir bi. Dugal ca xaatim. Suul ko ci bàmmeelu jàmbur fii.
Kañ barki démb?
Yàggul, semaine bii passé rek.
Dafa mel ni fekkante nañ fi man ak moom sax muy jàng fële sa kaw.
Waaw, waaye bii muy wax ni daal ci semaine bii ñu génn la rek booy seet. Bi mu ko gisee Yàllaa ko ko wan, ndax man Yàlla gisuma ko. Man gisuma ko, waaye moom maa toog tuuti rek mu daal di may woo. Ma ñëw, mu daal di ma koy wan. Génne ko moom ci jëmmi boppam, moo ko génneel boppam, daal di ma koy wan moom Abdou Diop. Mu doon mbir mu ñaaw.
Mbir mu ñaaw.
Mbir mu ñaaw.
Jën bu nu def xaatim.
Waaw.
Dugal ko si biir bàmmeel fii.
Si bàmmeelu jàmbur. Benn soxna goo xam ne ni mu ngi tëdd ak borom këram foofa. Dégg nga? Sunu benn yaay. Mu ñu xar biiru jën bi lañu xar, dugal fa xaatim bi.
Si bàmmeel bi.
Ci bàmmeel bi daal di koy suul foofu. Dégg nga? Xam naa ni nag de gis nga, ndax am na ñoo xam ne moom amul werante. Gis nga, am na ñoo xam ni lii may wax maam yàqin xam nga ci dara. Am na ñoo xam kenn du leen tooñ. Boo leen tooñ di ko gis ci saase.
Waaw, dañ leen di weeru.
Waaw, am na ñoo xam ne nit ñoo xam ne noonu la leen Yàlla defal. Boo leen di tooñ di daanu ci saase. Am ñoo xam noonu lañ, am ñoo xam ne balaa ngaa dee di nga gis tooñ gi ngi leen tooñ. Ak kenn ku nekk ak na la Yàlla defal. Ñii nag, ñii ngay gis ni daa am ci ñoo xam ne mënoo fexe fexe ba def fi dara, loo fi def ci ñoom day toj, dañ koy génne. Seen tëraay yi nekkul, xam nga dafa am ñoo xam ne nekkul Yàlla, dafa mel ni Yàlla dañu daf leen a tollal ci ab diggante rek, yow da ngay def li la neex ci ñoom. Déedéet, déedéet, Yàlla day bañ. Am na ñoo xam ne doo leen laalal dara, boo loo def ca ñoom bu soobee Yàlla dara du sotti, Yàlla dana ko yàq wa ilaa mu weeru.
Li ma siy dolli mooy xaatim bu ñu def jën. Te jën si ndox lay dund. Kon xaatim bu ñu def jën tegtali kon day dox si naawtal, maanaam day dox si doomu aadama boo xam dañ koy yàq, nga xam ne foofu bu la xasee ba yàq la si ndox moom, amaana jën moom bu xasee ba dem rek jeex na. Ndax tegtal boobu lan la la mën a jàngal, maanaam genre xaatim yu mel noonu nga xam dañ siy def jën, am bu nekk rek day am signification, am na bu nekk rek day am mandarga, dañ naan lii tànk wala bopp bëy wala nangam, loo si def rek am na lu muy signifier. Mais noo jàngatee wàllu jën, ñu jël jën def ko si bàmmeel?
Am yàqin xaatim yi nga xam ne nii dañ koy jëmale ci bàmmeel. Bi njëkk mooy dañuy wut kañ koy teg, ka tax ñu koy def, dañ koy njëkk a tënk ci ki comme ni ci misaal ni Yàlla tënkee boromam, borom kii tëdd nii. Nga xam ne dana naan tekk rek ni nemm tëdd, doo mën dara.
Xaatim yi ni def si bàmmeel, maanaam dañ lay tënk ba doo wax,
waaw, doo wax, doo def dara, da ngay mel ni kii. Moo tax ñu koy booleeg yooyu di ko indi. Da ngay na mel ni kii, lu ma ko wax na bu mu na ni nemm, du wax, du def dara, maanaam day tëdd na ñi nga xam ne am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd yi mënuluñu seen bopp dara, fekk xaatim bañ leen tënkee mooy dañ koo booleeg bàmmeel, dañ koo def ci bàmmeel. Day na misaalu bàmmeel ma day nekk ci yow tamit. Jàpp la, jàpp boromam. Dégg nga? Jën ba nga xam ni nag, jën ba nga xam ni nag moom dañ koy jël xaatim dugal ko ci biir. Xam ngeen ni xaatim bañ dugal ci biir jën suul ko day nëb. Bu fa nekkee dina nëb ba ànd ak xaatim ba nëb. Xaatim bu nekk amaana ak la nga xam ne ni moom lay àndal ba nga xam ne ni dina jëriñ la tax ñuy defar xaatim ba. Li ma wax léegi, ma ni xaatim bi ñu ngi ko dugal ci biir jën. Waaye xam nga ni xaatim bi bu ko kenn gisul ci biir jën waaw day nëb ci lu gaaw. Nëb googu lay nëb googu ànd ak xaatim ba daal di nëb nag yàqu. Waa kañ ko liggéey, loolu yëpp bokk na ci liggéey bi. Moo tax xaatim yu bon moo fi moom lañ fiy def.
Ma nit ñi bàyyi nañ ko sax.
Déedéet, ma ni la bis bis dama ko mënta lijjanti, mënu ma koo lijjanti yëpp. Waaye gars yi gaa ñi moom bu leen gis ni dañuy ñëw di siyaar siyaar lu rek, mais yëpp siyaaruñu dara, dañuy ñëw di suul si rek.
Waaw, man est-ce que loolu jaratu ko sax léegi ñuy wët ay caméra surveillance ci armée yi?
Ah, armée yi jar na ko kay, jar na ko kay, ndax luñ fiy def mu leer. Loolu kay jar na ko, jar na ko de, ndax gaañi moom sëñ bi moom lu leer nañ ñi moom dañ koo gëm moom.
Yàlla boole seen dund.
Dañ koo gëm ba bu am na xaatim yoo xam ne sax da lay gëlëmal yow mi ko gis.
Am na sama benn mbokk bu armée taax kaw mu sulli fa woon benn, nee na xaatim, nee na bi mu ko sullee, bi mu koy dindi dafa dox mu mel ni dañ koo doxee ginnaaw dóor ko ab yat, ndax li mu sullee xaat, li mu sullee liggéey boobu.
Dama ne maam yàqin yow Yàlla dogal na, gis nga saa yoo dikkee fii, saa yoo fi ñëwee Yàlla day dogal day am lu xëy na lu Yàlla bëgg ñi xam kook yooyu.
Waaw.
Tey bunt bii lan lañ ma fi indil ay neefare mbaam. Tegal di ma ko tegal ci bunt bi.
Ay neefere mbaam ñu indi ko fii si armeer yi.
Maam Cheikh Moom kay saako bi maa ko dajale ko def ko ci saako wi. Maa ko dajale. Weññi naa juróom-ñeent ci neefere mbaam yoo xam ne fi may ubbee bunt bi foofu lañ ma ko jalal. Neefere mbaam. Mbaam lu muy wut sama bunt bi. Te yooyu wow la yoo xam ne nitu ko fi indi. Moom bu loolu moom boo fi ñëwee ba tey musuma kaa gis. Tey bi may ubbi si.
Bi ngay ubbi si.
Bi may ñëw di ubbi si.
Bi ngay ubbi si armée yi tey.
Fekk naa ci bunt bi fii may ubbee, Yàlla xam na loolu, ñu tegal ma fi juróom-ñeenti neefere mbaam. Juróom-ñeent. Fële ca départ ba dañ ma faa tegal lu tolloog ñett ca balaa ngaa yëg dër wi. Mais bi ma ñëwee ba ci bunt bi tegal nañ ma fi juróom-ñeent. Dégg nga wax bi ma xam ne yii ay affaire liggéey rek la. Dégg nga. Waaw, ginnaaw gi ma ubbi daal di ci laa jël samay matuwaay dem daal di koy tonni ba def ko ci kii daal saako yi tegi ko fële, xam ni lii ay liggéey rek la.
Léegi loo jàngat si neefere mbaam boobu?
Waaye xam nga ni moom mbaam dañ ciy defar, mbaam dafa dañ ciy defar ay liggéey yu doy waar. Mbaam moom dañ ciy defar ay liggéey yu doy waar moom, ba ñenn ñi buñ ma déggee dinañ xam li may wax. Mbaam dañ ciy defar ay liggéey yu doy waar. Waaw, mbaam moom, mbaam sëf yii ay liggéey yu doy waar la ci gaañi di defar. Waaw, mais bunt bi daal moom tey moom de tey jii defal nañ ma fa loolu.
Tey si altine bi.
Ci altine bii.
Waaw, sëñ Souleymane, maanaam ñi ngi alerté waat rek, ndax ñun saa buñ fi ñëwee rek sunu borom daa am lu muy namm di ko feeñal. Wallahi azim, ndax dama jóge école ma ni xaaral ma jaar fii ndax émission bi ñu war a enregistré, waaye damaa yow fi ma laa fekk nga tëdd émission bi sax waajuñu ko, fekk sunu borom moo namm tey jii si altine bi tombeek le 2 mars 2026 fii si Murit ga kër si Ablaye Yakhine, armée yi nekk foofu, maanaam liggéey yiñ fiy def ñi ngi ñaan ngeen ñi koy def ngeen dimbali ñu si. Fii ñi fi tëdd ay saaba ñoo fi tëdd, fii ñi fi tëdd ay wàlliyu ñoo fi tëdd, fii ñi fi tëdd ay doomu aadama ñoo fi tëdd. Soo ñëwul ñaanal leen, waroo jël ay liggéey bon lu mel ni ay neefere mbaam di ko sànni si bunt bi, lu mel ni ay jën wala yu mel ni xeet yoo xam ne kii yow mi koy def te nga kaa bàyyi. Yow xalaatoo tëraay bii leen tëral dina la tëral ëllëg. Yow coobaree pour yàq doomu aadama kese moo la si kii. Moo tax nag damay ñaan si barke Cheikhul Khadim ak armeer yu mënti doon ñu war a jug si vidéo surveillance yi, nga xam ne armeer bu nekk dinañ fa wut bunt bi ñu def fa benn, si biir ñu def fa benn, maanaam fexe ba am ay vidéo surveillance yoo xam ne ndax dafay toll foofu, foofu la liggéey bi toll.
Waaw, toll na foofu aba baax na. Xam nga maanaam fii ni ma la ko mën a waxee mooy ñun xaw nañoo oyofal tuuti sunu barab yi, ndax loolu départ ba ma nga jógee sax ca mën naa ni ca état, ndax dañu war a dooleel barab yi, ndax dañ ko war a sàmm, ndax li fi ne ngëneel la, ay tawféex. Bul gis tëraay yi ay tawféex la ci réew mi. Buñ leen warmaalee, nañ leen warmaal. Buñ leen warmaalee ay tawféex dëgg-dëgg tawféex la. Waaye boo leen xeebee it, amaana nga waroon cee jëriñu te doo ci jëriñu. Ñii ñëw fii ñoom dañoo xamul rek, ñoom xalaatuñu lii lu gaaw la. Armée yi day soppeeku comme guddeeg bëccëg day soppeeku, ndax ñun dëkkuñu fi, lu gaaw la pour nga ñibbi.
Man kay li may wax, monsieur le maire Babacar Diop laa koy adressé, muy maire de la ville de Thiès. Macha Allah, liggéey bi ñu ngi koy gis ñëpp ngi, waaye armée yi nekk si Thiès, région de Thiès ak département, fexe nañu nu fexe ba wët, maanaam mooy solaire yi ànd ak xam ne ay lampe la yoo xam ne day ambaale ànd ak ay caméra surveillance, maanaam yooyu soxla nañ ko si armée yi, ndax loolu buñ ko xasee ba am xëy na dina wàññi liggéey yu bon yi ñu siy def, ndax amaana tey nit ki ñuy jël pour yàq ko amoon na lu mu waroon a mën a jariñ société bi, waaye buñ ko seetaanee ba mu yàq ko am na loraange bi société bi am. Ndax des fois da ngay gis koo xam ne day jékki-jékki rek yenu ay dàllam te doo xam sa lan moo ko wëlbati xelam. Des fois nga gis koo xam ne am tawat boo xam ne dañuy yëkkati di teg, di yëkkati di teg te doo xam lu mu demee, fekk liggéey bañ ko def jege na la lool te doge.
Waaw, man loolu moom yow mii nekk si armée yi moom ñu waaw.
Billaay wallaay, mënuma koo téye. Liggéey yi, liggéey nit ñi dañoo bëgg ay xeeti liggéey, ay liggéey yooyu dañ koo bëgg. Mënoo koo téye, man mënuma koo téye. Damay jàpp sax nit suturaal ko, bàyyi ko mu dem. Dégg nga wax bi? Ndax xam naa ni su ma ko feeñalee dinañ ko dóor fii ba mu dee. Léegi nag damay nopp, dama ko naan demal, jëlal, demal, yow daal demal, fii du place lii, demal. Yenn saa yi nit di ko def, ma gis ko sax rus, am gàcce ba nga xam ni maanaam dama koy bàyyi mu def ba noppi, ma ñëw dindi ko. Dégg nga, dindi ko ba mu jekk, fekk boromam dem na. Mu leer ma leer Yàlla ni moom day am yaakaar ni la mu def def na ko ba noppi. Fekk moom ba mu ko defee dem ci ginnaawam, Yàlla dimbali na ma, maa ngi ko gis naa ko ba dindi naa ko ci ginnaawam. Mais moom day dem defe ni moom tubaarkàlla moo rey gaynde ga, fekk dindi naa la mu def. Du fi jeex. Nit ñi daal ñu gëm ay suul ak sulli lañu. Kon loolu bu ñu amee lu ñu dimbale ba nga xam ne ni boo koy def dina am lu la feeñal, ah loolu dina baax trop. Ndax fii kat ñu tedd fi tëdd. Fii waruñu seetaan ñuy tëdd nii rek, ñi am nga am liberté bu nekk ci ñoom. Loolu warul. Soo gisee ñi may ñiy gor garab yu ndaw yi noonu pour muy leer, ndax pour ñuy gis nit ñi moo tax. Ndax Yàlla xam na ni da ngay gis ay nit yenn saa doo mën a dem ci ñoom, mais da nga leen di bàyyi bañ dem, nga dem ca ñoom fañ demoon. Boo demee nga xool, booy xool da ngay gis ñi def ci tànk yi, def ci bopp bi, daa dem. Te dañ fay toog toogaay bu rafet, nga def dañuy siyaare.
Moo tax waaw, moo tax ma ni kon boo nekkee si armeer nga toog gis benn barab nit toog fa lu yàgg, maanaam xawal sa ñaaw njort tuuti sa doxantu ba xam jege ko, xool réaction am, ndax loolu tamit da ciy baax.
Waaw, xam nga day am loo xam ni rafetal da cee baax. Ndax nit ki nga xam ne ni xamuloo lu tax mu jóg, foog nga teey ci moom. Dégg nga wax bi? Ndax boo teeyul da nga tooñ. Ndax gaa ñi xëy na dañoo dem ba dañuy sol mbubb ku yiw.
Seen kurus.
Waaw, dañuy sol mbubb ku yiw. Te yenn saa yi nag ku yiw ñëw fi dafiy ñaan def yëpp. Kooku nag soo ko toppee genn topp gi du rafet.
Dëgg la.
Yow li ngay man mooy di dox ci sutura yow tamit. Waaw, di dox ci sutura, ndax xàmmeetuñu gaañ yi.
Maanaam li nga wax rek mooy am na bàmmeel yoo xam ne saa boo fa defee liggéey rek weeru.
Day génn, day feeñ.
Kon tey ki def liggéey bi si jën yi mooy ko def jën yi si Bàmmeel boobu.
Waaw yow. Bis bi mu ko def, bis boobu la feeñ.
Waaw, feeñ na. Beneen bi tamit neefere mbaam yi ni jël ma def ko si buntu armeel yi tamit, kooku tamit weer nañ ko.
Waaw, deñ na.
Dina ko xam.
Waaw, weer nañ ko, deñ na, dindi nañ ko ba mu set.
Dindi nañ ko ba mu set, teg ko te àdduna bi dinañ ko xam ne Yakhine TV moom ñëpp a koy seetaan, macha Allah. Kon nag xam naa foofu la ñuy tënkee rek li xew fii si armeeru kër Cheikh Abdoulaye Al Yakhine, nekk bërëb boo xam ni bërëb bu tedd la, ay kilifa tëdd fi, waaye dafa am ay saay-saay yoo xam ne laa leen di jàppee, ñoo xam ni dara taxu leen jug lu dul lor doomu aadama, di fi indi ay liggéey. Moo tax nag tey ñaari liggéey yin fi souligné mooy neefere mbaam yin jël def ko si buntu armeer yi ba jëmm ji tey si suba moo ko génne. Beneen bi tamit mooy jën bi ñu def dagg ko def si xaatim fii si benn bàmmeel, tey dindiwaat nañ ko. Kon nag mbokk taalibe yi kon ak mbokk jullit yi, ñu ngi alerté ngeen bàyyi ñiy def lu ñaaw. Ñoon sax du ma leen jàppee ay jullit sax, ndax doomu aadama bu dee bay def doo moroomam lu ñaaw rek, jàppeetuma ko jullit.
Dañoo réer.
Waaw, ñu réer.
Lañuy doon sax, mais dañoo réer. Waaw, réer gi nag nañ ginneeku. Nañ ginneeku, nañ ginneeku. Lii du dara, dañuy dugal seen bopp ci luxoor goo xam ne ni rëccu rek lañ ciy jëlee.
Noonu la demee. Waaw, noonu la. Kon nag Yakhine lii la leen indiloon tey si altine bi tombeek le 2 mars 2026, la chaîne de la certitude Yakhine TV. De leen abonné te liggéey bi di gën a yaatu. Ñun nag lii moo ñu tax a jóg, dugg si sëg yi, la fay xew rek ñu koy fexe di ko wane, nit ñi di ko xam. Bàyyi leen doomu aadama yi ngeen di liggéey ngir Yàlla, bàyyi leen doomu aadama yi ngeen di liggéey. Ku nekk ak sa wërsëg, ku nekk bala ngay dee di nga jot sa wërsëg, waaye ku xalaatul sa bàmmeel ëllëg rek defal lu la neex. Yàlla na Yàlla defal jàmm, may ñu tawféex ak mucc, may ñu xolu muñ. Képp koo xam ne am na natt boo xam ne dalee leen teg, doomu aadama moo ko jaarale si loxoom pour teg la ko ba Yàlla seetaan si, maanaam Yàlla dafa maanu de, ak a maanu suñu borom, ak a maanu. Nit da ngay def li jëf nit di nit ba gis résultat bi nga defoon am nga ndam, buñ la ko fayee ëllëg rek nga xam ni Liggéey doomu aadama jaru ko de. Barke Cheikhul Khadim, yàlla ni yàlla defal tawfeex, defal ñu jàmm. Jërë ngeen jëf sëñ Souleymane, kontaan nañu. Yàlla yàlla defal ñëpp jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Yaqin mi ngi noonu, liggéey baa ngi noonu. Ñuy fàttaliku tamit suukaru koor gi ñuy nekk di wër di ko jox si barab yi. Képp koo xam ne war nga see def sa participation, am nañ yéene ku si dugal sa loxo, yàlla defal la tawfeex si barke Cheikhul Khadim. Ndax yéene bi mooy bërki dema Njaay dem nañu Daaru Salaam, lañ fa am joxe nañ ko fa. Dem nañu armeeru Baqiya tamit, lañ fa am joxe nañ ko. Te wër na, bëgg nañ ko mu wër nag si armée yi ñu war a signalé taxaw ak fii yëpp, incha allahu rabbi. Kon ba tey liggéey bi ñu ngi si. Képp ku dégg kàddu yi, ñu ngi ñaan boo si defee sa dërëm, yàlla nga yokk si barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, macha allah.